Leen wax ni ñu ngi fii ci Étoile TV Sénégal. Ah, tey nag ñu ñëw ci seen spécial ndogu boo xam ne chaque année dafay xew fii nii. Fan lay xewee? Ñu ne quartier bi ñu naan Mérine, fii ci Tivaouane. Waaw, artiste bu mag, ndaanaan bu mag a mag a mag di ko organiser, ñu koy wax Mbaye Samb. Waaw, kooku nag Yàlla dogal na ni tey maanaam sunu grand bu baax la, mu doon sunu grand boo xam ku am yitte la, ku yëg nit la. Waaw, tey nag ñu ñëw pour indil leen li nga xam ne mooy spécial ndogu bi nga xam ne chaque année dafay am. Kon Mbaye Samb, ah, moom la ñuy dem seeti, waxtaan ak moom. Après ñu dugg ci gars yi, waxtaan ak ñoom tuuti rek, après ñu jot leen koy jox fii ci Étoile TV ci kanam. Mbaye Samb ngi nii di sunu grand bu baax, di sunu papa ju baax, di sunu nijaay ju baax, mën naa ni tamit. Waaw, tey moom moo ñëw organiser li nga xam ne mooy spécial ndogu. Dégg naa chaque année dafay am. Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar. Waa, di nuyu waa Tivaouane gépp nag. Waaw, di Yàlla def fi may waxee fale sama jigéen di ñëwee Aïda Sylla. Aïda kaay, Aïda Sylla mu mooy ke joxoñ leen ko. Waaw, mu bokk ci ñuy mayee ndogu li. Waaw, 7 at ak nii ñu di ko def te Yàlla tax. Ren la fi mu lii mu mës a am sax. Ay ñu lay teg ay film ak yi, ren la fi doog am. Waaye li gën a wóor mooy barke. Kon yàlla nañ Yàlla may ñu yàgg ko fekke te tal ko. Vraiment, boo ko xoolee, lii yëpp ay jaamu Yàlla ko def. Xam nga ni lii may sax mënu ko. Lii noonu yi ñooy dee rek. Ëllëg fële fële la jëm. Billaay, fee la commencé, ëllëg fële la jëm. Kenn mën dara. Ndax lii waa kër Maam Bamba jàpp nañ ci, waa kër El Hadj Maay jàpp nañ ci, waa kër Maam Cheikh Sadbu jàpp nañ ci, ñëpp a jàpp. Te ñett ñooñu foo ñu jàpp nag, saa yi nag boo ñaanoo nag bu nanguwul, non, booy boo nga gasi bàmmeel dem xalxus.
Kon maanaam yow daal, bu ma déggee sa wax bu baax a baax, mooy wane ni ren maanaam tey sa loxo dafa gën a kii daal.
Daaw maa ngi ci ñett, tey yokkaat naa. Ñoo ngi nii, ñii daaw nekkuñu fi woon. Mais ay góor Yàlla lañ. Ba ñu ñëwee la ne à partir ndogal yow moomatoo ko, lii yëpp Yàlla la, ñun ñëpp ñoo ko bokkandoo. Lii du pour yow, ci quartier bi lañ dëkk, ëppale wooñu ci. Ñun ñëpp ñoo ko boolandoo moom. Te waa kër Maam Borom Tuubaa lañ. Te ñoo ngi ni, xoolal, ñoo ngi ni weddi gis bokku ci. Xam nga lii nii la, lii leen bëgg, waa quartier bokk ndey bokkandoo bàyyi. Artiste yaa ngi nii, waa sopp seen yaay, xale yi tey, waa jamono yi tey, xam nga association Kër Seexu Yàlla yi, ñi ñëpp a ngi fi, lépp ngir sama jëmm ji. Yéen ñi ñoo ngi nii démb. Man ak yéen ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, kenn onkuwul, kenn deful dara, ñii di gas kàmb yeeg yëpp. Lii Yàllaa koy def, Yàllaa koy def. Nan nangu, nañ nangu, xam ne lii suñ borom la. D'accord, merci beaucoup.
Waaw, kon yéen a ko dégg noonu, nañ nangu, nañ nangu. Waaw, chaque année lay doon. Ren nag tey dafa ñëw, dooleem gën a yokk, macha Allah, doole nit ñi tam gën a yokk, nit ñi tamit bàyyiwuñ ko ci, ñëw di ko si jàppale bu baax a baax a baax, ñu koy yokk doole. Waaye bu ma jógee foofu, damay dem seeti café gi. Café gi laa jëm. Ah, danañ dem ci café gi xooli gaa yaa ngi nii, ñu waxtaan ak ñoom tuuti. Waa sang bi, ñoo ngi ziar.
Dool siyaar.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm wér a wér a wér.
Waaw, tey ñu gis la fii nga xam ne mooy Médine, ñu gis la ci servi li nga xam ne maanaam mooy ndogu yeeg yooyu noonu. Tey noo gisee actualité bi yooyu noonu?
Affaire bi kontaan rek, di ko rafetlu bu baax a baax. Dina yokkute la déwén. Affaire bi gënoon naa ndaw, ren ni saa yokk na ni mbane yokk na. Waaw, ñu sant Yàlla bu wér a wér, di ñaan Yàlla mu jëm kanam daal. Waaw.
Mais yow yaa géré wàllum café gi?
Waaw, ñoo ko seere, waaw, ñoo ko seere.
Ah.
Oui.
Mais café gi baa dina neex?
Café gi, waaw, café gi Baay Faal la.
Ah waaw, kon yéen a ko gisandoo, ndeysaan. Léegi bu ma jógee ci café gi, ah, damay dem xoolal sama ginnaaw, sama kanam ne maa ngi fay gis benn mbanab laax. Mbanab laax laa fay gis. Xam nga lii maanaam yëfi artiste la. Kon mën naa ni ñëpp a ngi ci biir. Manab laax laa gis fii. Ah, manab lan? Fonde. Kon fonde la, manab fonde. Ma fekk fi benn aja bu rafet bu silwise taxaw nii. Mën naa ne kii moo yoroon wàllum fonde bi. Soxna si, na nga def?
May fi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Fonde bi koo togg yow?
Man waaw.
Ah, yow chaque année yaay togg fonde bi?
Non, ren maa ko engagé.
Ah, ren daal yaa ko angu daal. Ah.
Waaw.
Mais chaque année nii lay demee wala gën naa yokku?
Non, ren moom dafa ala doome moom. Mbaye Samb chaque année da koy def muy neex, mais ren moom dafa ala doome moom. Lii moom yàlla na jëm kanam, ndax lu baax la. Di defar ay ndogu di ko jox moom néew di doole yi moom. Loolu moom lu rafet la moom. Yàlla na yokk ba yëg ko moom ci barke Serigne Babacar Sy.
Amiin, waaw, amin. Bu ko defee, ndeysaan, moo jugee foofu noonu, damay mbarastiku daal di dem xoole ñaari mbana yële lan la ak gars yi raxas, jéem a waxtaan ak ñoom tuuti. Su ma jugee foofu daal leen di xoola, xaar leen ma ci Étoile. Jugee naa ci laax bi, tey maa ngi fii ci mbana petit pois bi. Man ak petit pois bi laa nekk. Ma ñëw fekk fi suñu yaay yu baax, macha Allah. Ñoo ngi nii di tey, ñoom nag xam naa duñ mën a wax ak man, waaye maa ngi fi fekk sama benn grand bu baax ñu koy wax Fadel, macha Allah. Fadel, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér.
Ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu wér a wér a wér.
Waaw, tey ñu gis la fii ci Médine ci servi li nga xam ne mooy ndogu beeg yooyu noonu. Léegi ñu gis actuellement affaire yi nu ngeen ko gisee ak affaire yi, maanaam ren gën naa yokk wala nu mu fa demee?
Waaw, dafa gën a yokk. Dañuy sant rek Yàlla, di gërëm Mbaye Samb, parce que lépp lépp moom la.
Tey jii nii, ren jii nii, maanaam lu ñu defoon daaw rek ren daf ko gën a yokk, parce que changement am na. Lii nii amul woon daaw, kon changement am na. Lii nii petit pois la, man maa ko géré. Ñu ngi nii, moom la ñuy tey nii, buñ paree dañ koy yóbbu si cin yële, moom la ñu war a sóoree xanaa cin yi. Kon yokkute rek la, yokkute rek lañ ci gis. Yaa ngi dégg, dañuy ñaan bu déwénee fii nii ñu dépassé ko ci barke yonent bi.
Ma gis ni tamit maanaam bàyyi woo leen dara Mbaye Samb. Ren affaire dafa ñëw ngeen ni ko lépp ñun ñoo koy def, def si seen doole, def ci seen poos, seen xel ak seen lépp ngeen def ko ci. Ma bëggoon a xam lu waral loolu.
Waaw, Mbay moo yaatal rek, lépp ci Mbay Samb la. Li ma la wax sànq rek, maanaam lépp Mbay la. Mbay bu yaatalu woon lii mu am nii du ko am, bu yaatalu woon lii mu am nii tey jii nii du ko am. Kon dañ koy ñaanal rek bu déwénee affaire yi gën a yokk. Waaw, am yokkute bu wér te dina am incha allahu rabbi ci barke weeru koor gi incha allah. Yéen tamit ñu leen di gërëm bu baax a baax, yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, parce que démb ba tey yéen a ngi fi, démb ba tey yéen a ngi fi. Kon boog lii nii yàlla na ngeen yokk ba yëg ko ci barke yonent bi. Bu déwénee yàlla na ngeen indaale seen i caméra ci barke yonent bi incha allah.
Waaw, nee naa leen ba tey fii mooy Étoile TV, mooy télé bi nga xam ni moo xew ci jamono, mooy télé bi nga xam ni diggante Thiès ak Tivaouane moo fi lëmbe, di xale télé bi nga xam ni macha allah li muy génnee dafa set, li muy wax dafa leer. Kon macha allah damaa bëgg rek ngeen koy suivre di ko topp chaque jour. Ñun ak yéen bañ ndog ba pare, su ma jugee foofu damay dem ca raxas ma, ca raxas ma laa jëm. Bu ma jugee ci raxas ma daal leen di bàyyi ak ambiance tuuti, après ñu gën a waxtaanaat petit pois bi, waxtaan ak Fadel ba pare. Su ma fa jugee damay ñëw ci raxas bi, ma gis gars yi ñu ngi raxas. Ah Zang, maa lay ziar.
Ñu delloo ziar bu wér a wér.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ngay am jàmm bu wér.
Waaw, ñu lay laaj noo gisee initiative bi.
Initiative bi bon, rafetlu ko, topp ko ay at nag, ànd ak Mbay depuis ñuy xale di ko topp, mu di ñu nax di ñu foye ba tey fépp fu ñu jóge dañuy ba suñu yitte ñëw. Ñun nag ñu ñëw waa daara Tivaouane Mbora, moom lañ teewal fii tey rek incha allah pour jàpp ci mbir mi. Di nag lañ ciy yaakaar ak lañ ciy séntu, yàlla ab suñu njort ci barke Seydina Mohamed. Kële nag mooy kilifa gi, ñun dañoo sob nii rek ak mënuñ leen woon a ñàkk bañ a wax ne kilifa gi mu ngi nële, mais xam naa après sama 1200 mu ngi taxaw, mu ngi nële.
Mais ñu gis ni yaa ngi ci raxas bi, dafa mel ni chaque année yow yaay féetewoo raxas bi de.
Waaw, raxas bi moom dañ ko féetewoo ba mujj gi dañ ko créé ci koñ bi, que dañ ko doon déparé di ko màggali jee. Bon, ñu jàppoon ko affaire kaf, mais tey Tivaouane ba Jaksaaw, bon ñu ci bari tey ràññee nañ ci boy yi bu baax a baax. Amul suñu yitee lu leen lu raxas rek, donte dañuy ñëw kaf jàpp ci tamit ba taxale raxas demaat ci jàmm, loolu rek moo ñu tax a jóg. Yàlla nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Tivaouane ci kaw ci kanam. Jërëjëf.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee léegi rek, yéen a ngi gis ndeysaan jóge nañ ci laax bi, dem ci café gi, jógee ci café gi dem ci petit pois bi, jóge fa ñëw ci raxas bi. Am na feneen ak feneen ak feneen foo xam ne ni des na, parce que mën naa ne affaire bi dafa gën a rëy. Chaque année lañ koy def, mais ren moom ni mu rëyee macha allah, macha allah, macha allah. Kon gars yi xaar leen ko, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
لولا مقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما أعيب يا شاني سيون التيجاني لا تقصرن توسلا وتضرعا وترققا بالعين وتيجاني شيخنا التيجاني سلمى وصلوا زيادة بتقرب كذب الغراوة زائر الأوتان سيدي أحمد التيجاني سرين بابا كسنينكو سلمى وصلوا زيادة بتقرب كذوي الغرابة سائق الأوتان شيخنا التيجاني بحر تموج قعره ويفيد من إذن المهيمن باري الأكوان. أنا صبي شيخنا التيجان bu leen tàyyi ku jóg taxaw yàlla nga gis ak Cheikhuna Tijaani Serigne Babacar Sy ne ay Cheikh Tidiane bahrun tamawaja qa'ruhu Cheikh qa'ruhu Cheikh qa'ruhu Cheikh ana soppe Cheikh.
Cheikhuna Tijaani. Serigne Babacar Sy nee na Cheikhuna Tijaani yu'ni al-qawaasida is ataw li laali'in mutazaayimi al-astaari wal marjaani al amina baayam ne ni mu mel ci Cheikh yuuxun badat tuhyil wara bi ta'ayyunin min kulli naa'in naadirin wal aani. Ana taalibe Serigne Babacar yi, def leen ni ngeen màggal Cheikhuna Tijaani. Serigne Babacar Sy nee na Cheikh, ay Cheikh Tidiane, ay Cheikh Tidiane, doo ñoom te dunu yow. Ay Cheikh Tidiane, doo ko ñaan mu naan awma, doo ko laaj mu naan xawma. Am na ngeen gi maqaama garme bi la may waaja. Sa turandoo nee na Cheikhuna Tijaani. Serigne Babacar Bakar ak Daraman aram loo Kumba Caam Fawad Farma Joor, bàyyi Serigne Mansour borom daara yi, bàyyi Serigne Abdoul Aziz Al Amin, bàyyi Serigne Cheikh Tidiane, kookoy borom Gaynde Njaay, turandoo xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour. Ku sopp Serigne Babacar Mansour, defal ni nu magal Serigne Babacar Sy Malick. Ali Boy misal sambay naar diyaara sambay naar coppati sambay naar bete bete sambay naar. Ana soppay Serigne Babacar Sy ngi solo damu woo maam. Ana soppay Serigne Babacar, ana soppay Serigne Babacar, ana soppay Serigne Babacar. Billaay wallaay tallaay, kenn du bëkk rek dara man aram loo Kumba Caam. Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na baayam abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bi cheykhan ila axiri dawre. Ana soppe Imam Babacar, ay Serigne Babacar Sy nee na ya cheikhana ya Ahmada yo yo yo.
Tijaani قطب الوجود ونعمة الأكوان.
La ilaha illallah. Tey ma way Seydi Ahmad Tijaani. La ilaha illallah. Tey ma way Seydi Ahmad Tijaani. Xam nga ni Cheikhuna Tijaani yaa ma jaral ba ma ni jar, yaa ma jaral ba ma ni jar, Mawlana Ahmad Tijaani. Serigne Babacar Sy sa turandoo nee na ko ay Serigne Babacar, bala nga xam Serigne Babacar da nga am ñetti wanu bàmmeel. Ah, Mam Babacar, maami Serigne Mam Malick, bàyyi borom daara ji, maami Serigne Mam Malick, maami Soxna Ndey Mareem, ko koy turandoo Serigne Mbaye Sy Abdou. Jóg leen taxaw ngeen sara xoole magal Serigne Babacar. Ay Serigne Babacar o, ay Mam Babacar o, ay Serigne Babacar o, ay Mam Babacar o, sa turandoo Serigne Babacar si ngi solo ndamoo nekkoo di wut ku la naw xanaa taxa tamba tey digle ga def la la war. Serigne Babacar Sy Malick minal basidin madidin kamilin ramalin wa wafirin rajasin bakitama. Ay waay ki sabar Serigne Babacar Sy Malick, ay Serigne Babacar, ku sopp Serigne Babacar defal ni nu magal ndar ndar bi Serigne Babacar Sy.
Def leen ni ñu màggal Serigne Babacar Sy.
Ali boy misel sama ino.
Tos leen tabakku ko bilam daay moo ko yeyoo may dal sa jigaangi teyit moo di mbër mi ko jar. Def leen ni ñu màggal Serigne Babacar. Yaa yenu yen bi tawon ko maam sakku woo ku la aw. Def leen ni ñu màggal Serigne Babacar. Yaa yenu yen bi tawon ko maam sakku woo ku la aw te jàmbatoo ndax ni mi billaay yaa bari ngor. Serigne Babacar Sy.
Waay loxo, waay loxo, waay loxo.
Gaynde njaloor ge faddu woo Kenn ku la gëm si ku la roy roy na asxaaba rasool ci lu wer. Ay xanaa ku sopp Sëñ Babacar Sy nekkul fii. Sëñ Babacar maam jëwul nga leel tasul yaakaar xeetali jirim la Sëriñ Babacar Sy. Yow mi koy bañ a di ko jëw ak te xee di ñëw na fi yow. Loo falang falang dina ñëw gaawal daw te tuubi ko ma way boromin tiibi max na waaw waaw.
Kenn du xalifa waay.
Waay boromin
tiibi max na.
Aca def leen ni ma way maam Xalifa Mbay boromin tiibi max na.
Kenn du Xalifa Mbay.
Waaw boromin Aca def leen ni loxo yi kenn du Xalifa Mbay boromin tiibi max na.
tiibi max Kenn du Xalifa Mbay.
Waay
boromin tiibi max na.
Xalifa Mbay mooy baayu Seydi Jamil Serigne Mansour Sy baayu Cheikh Tidiane baayu Al Amin boromin tiibi max na.
Kenn du Xalifa Mbay.
Waay
boromin tiibi.
Aca def leen ni loxo leeram yaa jolli na burhan seenu seen ko muy mel xati maka jëf sina boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa boromin
Mama yoo ci bëgg Sëriñ Babacar garab kuy bañ xob ya waruloo toog ja daat bay xaar nga far boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa Mbay boromin tiibi.
Soppe muuraat ndaw yi garab kuy bañ xob ya waruloo toog ja daat bay xaar doom muuraat nga far boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa
Mamba yoo ku ci bëgg Serigne Babacar kuy bañ ni doo jiital Xalifa Mbay Si kon bu saare te jiitoo fas daanu xaj na ca boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa
Waaw walla soppe Serigne Mourad Ndaw kuy bañ ni doo jiital Xalifa Mbay Si kon bu saare te jiitoo fas daanu xaj na ca boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa
Adu xoola soppe Sëñ Babacar kuy bañ ni doo jiital Xalifa Mbay kon bu saare te jiitoo fas daanu xaj na ca boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa
Cerno Bo soppe Sëñ Babacar Xalifa di bu jant loo bañ bañ mu tim la leeralal la lii la Yàlla may boromin tiibi mawla.
Kenn du Xalifa
Mamba yoo soppe Sëñ Babacar garab kuy bañ xob ya waruloo toog ca daat bay xaar doom bu rot nga for boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa
Mbay Samb
tiibi maana.
Sa turandoo kuy bëgg ni doo jiital Xalifa Mbay kon bu saare di jiitoo fas daanoo xaj na ca boromin tiibi mag na.
Kenn du Xalifa
Kenn du Maam Mbay soppe Sëñ Babacar loxo yi bëgg leen mbay gëm soppe Xalifa bëgg leen soppe Xalifa bëgg leen soppe Maam Xalifa bëgg leen ku bëgg Sëriñ Babacar bëgg leen yëkkati leen loxo yee Ma way maam Khalifa bëgg leen, ku bëgg Serigne Babacar bëgg leen, acca yëkkati leen loxo yee. Soppe maam Mor Ndaw, yëkkati leen loxo yee. Soppe Serigne Babacar bëgg leen mbay, ku bëgg Serigne Babacar bëgg leen, acca jóg leen màggal Khalifa, yéen jóg leen màggal Khalifa, waaw, acca jóg leen màggal Khalifa Mbay. Soppe maam Khalifa bëgg leen, ana soppe maam Khalifa, soppe maam Khalifa bëgg leen mbay ga away jox si leen mbay, jox leen mbay seen xol yi, kenn du Khalifa Mbay, boromin tiibi max na.
Kenn du Khalifa.
Away
boromin tiibi max na.
Khalifa Mbay, ñaan naa la may nga ma, yaa yor jàmmi réew mi, jàmmi nguur gi, jàmmi diine ji, boromin tiibi max na.
Kenn du Khalifa.
Man ma yoo
tiibi max na.
Ah, Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Ana soppey almaktoom, borom ruq bi ñuy jooy te noppeegu noo, maam Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Borom ruq bee Cheikh. Génne nañ ko ca ruqam bee, fekki na turandoom Cheikhuna Tidiane.
Cheikhuna Tidiane.
Ah, Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane.
Borom ruq bee Cheikh. Génne nañ ko ca ruqam bee, fekki na turandoo Cheikhuna Tidiane. Bur Yàllaay dogal, moom lu mu dogal de noonu la Yàlla dogal, borom gaynde njaay dem na.
Yàlla dogal.
Moom lu mu dogal de noonu la Yàlla dogal lii.
Borom gaynde njaay.
Aca def leen ni loxo, murid yi jooy na ko,
Xaadir yi jooy na ko.
Cheikh Tidiane, murid yi jooy na ko.
Xaadir yi jooy na ko.
Cheikh Tidiane, murid yi jooy na ko.
Xaadir yi jooy na ko.
Waaw waaw, Laayeen yi jooy nañu, Canaba Canaba yee jooy na.
Yàlla dogal.
Ku sopp Serigne Cheikh Tidiane, ay waay, Yàlla dogal li.
Borom gaynde njaay.
Aca def leen li loxo, Yàllaay dogal, moom lu mu dogal de noonu la Yàlla dogal li. Serigne Abdoul Aziz dem na.
Yàlla dogal.
Soppey Serigne Abdou, noonu la Yàlla dogal li. Serigne Abdoul Aziz Al Amin dundal na diine jë, dundal tariqa. Al Amin dundal na diine jë, dundal